Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sun boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiqi àdduna ak alaaxira, nangul nu sunuy jaamu Yàlla, jéggal nu sunuy bàkkaar te saafaral ñu jàngoro ji di coronavirus. Mbokk jullit ñi, noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi ak yéen ci aaxiru zaman, ñu tollook yéen ci mbirum masixu dajjal. Mbokk jullit ñi, masixu dajjal mbindeef mu yéeme la. Borom bi tabaraka wa taala moo koy yónni ci àdduna ngir nattoo ko li nga xam ne mooy doomi aadama yi, rawatina li nga xamante ne mooy jullit ñi. Moom moomee yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañu ci ay màndargaam ni mel. Yonent bi nee nañu dañuy bind ca jëw ba, ca jëwam ba lañuy bind kaafir. Kaafir mooy yéefar, dañ koy bind sa jëba muy feeñ naññ. Waaye yonent bi nee na kenn du ko liir ku dul ku Yàlla dénk gëm Yàlla ci xol. Loolu mooy benn. Mbokk jullit ñi, histoire masixu dajjal buñ ci bàyyee xel bu baax, dinañu yëg ne ki nga xam ne moom mooy sauvé ci fitna googu, ki nga xam ne moom mooy texe ci jafe-jafe ñu masixu dajjal, ki ciy mucc mooy ki Yàlla dénk xolu, ki Yàlla dénkoon gëm Yàlla, imaan billah, daldi fees dell ci xolam. Kon yal na Yàlla tabaraka wa taala yenkil sunu xol yi gëm Yàlla gu fees dell. Mbokk jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nee na masixu dajjal benn bët la am, benn mbaam tamit lay wëre li nga xam ne mooy àdduna bi yépp. Maanaam ci kaw mbaam lay yéeg, moom lay tourner, moom lay wëree àdduna bi yépp, ànd ak soldaaram yi di xeex jullit ñi, di yàq, di rey, di tuur ay bakkan, lu ko soob mu def. Yàlla dina ko dénk ci kàttan lu baree bari, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñëwee dafay ànd ak ay jinne, ay seytaane yoo xam ne ñooy ànd ak moom. Maanaam ay seytaane, ay jinne yoo xam ne dañuy ànd ak moom. Lépp lu mu bëgg rek jinne yeeg seytaane yooyu daal di ko koy defal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañu moom day tàmbalee woote: man maay yonent bi mujj ci jamono, man maay yonent bi ñëw ngir sauver àdduna bi. Parce que dafay fekk àdduna bi ci situation bu metti, ci wàllum crise, crise bu metti ci lay fekk nit ñi, xiif bu metti ci lay fekk nit ñi. Mu daal di feeñ ci jamono, daal di déclaré woonoo man ab yonentu laa. Gis nga, nee naa leen loolu dootul nekk lu bees, ndax yonentu yaa ngi ñëw di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw. Te yonentu yooyu yépp nag ñoom dañuy bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy préparer terrain masixu dajjal. Maanaam ñoom ay dajjal yu ndaw lañ. Ñoom yonentu googu ñuy wootee woo dañ koy waajale masixu dajjal, di ko préparer terrain bi pour que masixu dajjal bu ñëwee di woote wook yonentu. Loolu du bees ci ñun. Te moom li ci gën a yéeme mooy day yor ay kéemtaan, day yor ay kéemtaan yu muy defee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañu ne moom tamit bu paasee, bu jógee ci étape boobu, day woote wook yonent ba mu yàgg mu woote wook Yàlla, mu ne man sax man maay Yàlla. Bu ko defee nit ñi daal di koy weddi, mu ne leen wax leen ma lan la Yàlla di def te man manuma ko. Ñu ne ko tawal, mu daal di wax asamaan si tawal, asamaan si xiinal, asamaan si xiin, tàmbalee dënn ba mu yàgg mu ne ko tawal, asamaan si taw, mu ne ko taxawal, mu taxaw. Mu ne suuf si génneel ñax, suuf si génne ñax. Dégg nga, mu daal di ne xanaa doy na, ñu ne ko déedéet, Yàlla day rey di dekkal. Mu daal di yóotu kenn, daal di koy rey, dagg bopp bi, daal di waxaat, daal di woowaat turam, jaaraat ci turam, ni ko jógal, mu jóg. Allahu akbar, allahu akbar. Xam nga ne kuy def kéemtaan yooyu ci sa kanam yow, la la ca mën a texeloo, mën la caa sofeloo, mooy nga amub gëm Yàlla bu dëgër këkk, gëm Yàlla bu mel ni montagne wow koŋ, nga xam ne dégg nga àdduna ak li ci biir, kéemtaanu kéemtaanu kéemtaan yi bu ko nit doon def sa kanam, da ngay des di wax ni allahu rabbi wa Muhammadu nabi wal islaamu diini.
Allahu akbar. Lu waay mën a def ci sa kanam ak luñ la mën a wax, da ngay des di des ak sa pas-pas naan Yàlla mooy sama boroom, yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sama yonent, islaam mooy sama diine, alquran mooy sama téere. Ak lu mën a xew nag, gëm Yàlla googee, ngëm-ngëm googee daa war a des ci yow, pas-pas boobee daa war a des ci yow. Yàlla mooy kenn ki ñuy jaamu te duñ ko bokkaale kenn. Yonent bi mooy ndaw li ñuy topp te duñ ko booleeg dara. Alquran mooy téere biñ gëm di ko jàng tey gëm lu soqeekoo ci moom, lu jógewul ci moom neen la. Waaye lislaam mooy suñ diine ji ñuy jaamoo Yàlla te ci lañ fas yéene dee ba tas ak suñ boroom. Loolu mooy pas-pas bi jullit bu war a gëm, téye ko, rey ko ci xolam bi ba mu dee wett, ba nga xamante ne nii dara dootul am place ci moom. Masiixu Dajjal, mbokk jullit ñi, dafay woo nit ki ci boppam ne boo ma gëmee dinaa la tàbbal aljana. Waaye moom la muy tuddee aljana, loolu mooy safara naaru jahannama bi nga xam ne moom la borom bi tabaaraka wa taala waajalal ñi nga xam ne mooy tooñkat yi. Moom la Yàlla waajalal li nga xam ne mooy tooñkat yi. Moom la muy tuddee aljana mooy noos fii ci àdduna bi. Dalay waar ne la man maay Yàlla, kaay topp ma. Soo weddee mu tawal asamaan si ndox, saxal suuf si ay ñax, daal di lay rey sax ne la jógaatal nga dekkiwaat. Dégg nga, yooyu yëpp dala koy defal sa kanam. Boo fekkee nangu nga nag daal di koy topp, dégg nga, mu daal di lay xëpp ci ay alal lu bare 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 bari, sotti la ay milliards ba nga fees dell, daal di mu wutal la am ndànd foy foy nag, daal di fay dëkk nag, mu boole la ak ay xale yu jigéen, dégg nga, boole la ak taar taari àddunaal, innamal xayaatu dunya, yaani zinatu xayaatu dunya, mu jox la ko ba nga doyal sëkk, nga tàmbalee noos nag, tàmbalee yaataa yumbe. Waaye loolu nag boo fa jógee da ngay dugg safara borom bi tabaaraka wa taala, muy ëllëg yowmal qiyam. Yàlla dina la boole ak masiixu dajjal, tëmbal leen fi nga xam ne mooy biir safara, muy naaru jahannama xaalidina fiha. Ñooñee la Yàlla di wax naan kulu wa tamattau qalilan innakum mujrimun. Kulu, lekk leen, wa tamattau, te ngeen bànneexu, qalilan, tuuti ci àdduna bi nag, innakum mujrimun, yéen ay tooñkat ngeen. Te innal mujrimina fi adaabi jahannama xaalidoon. Tooñkat yi, borom bi tabaaraka wa taala nee na, bandi yi, borom bi nee na ci biir mbugalum safara la ñuy sax dàkk. Yonent bi nee na dina jàkkaarloog ab julit koo xam ne ab julit bu gëm la, julit boo xam ne imaan moo fees dell ca xol ba. Nee na Masiixu Dajjal da koy woo, mu ñëw ba ci moom, ne ko man maay Yàlla. Yonent bi nee na jullit bi daal di ne ko waxoo dëgg, yow yaay Masiixu Dajjal bi ñu yonent bi doon nettali ni day feeñ mujjug jamono. Xanaa gisoo sa jëbi ñu ngi nii bind ci kaafir, gis nga da koy liir parce que gëm Yàlla gaa ngi ci xol ba. Mën a jàng taxut nga mën koo liir, mën a liir taxut nga mën koo liir, waaye sa xol bu amul imaan bu fees dell doo ko mës a liir, say bët du ko gis. Waaye yonent bi ne na jullit boobee muy woo, su woowee ab jullit ne ko man maay Yàlla, topp ma, jullit bi da ko naan waxoo dëgg, da ngay kàcc, yow yaay Masiixu Dajjal, yow yaay Dajjal bi ñëw mujjug jamono ngir fomp li nga xam ne mooy diine lislaam ci suuf, ngir yóbbu li nga xam ne mooy jullit ña sawara, waxoo dëgg, da ngay kàcc. Nee na yonent bi neen bu ko waxee loolu rek, soldaare mi daal di koy jàpp ba ko rey. Dajjal da leen bàyyi ko. Dajjal daal di dem jël ab si daal di koy siiwee. Xam ngeen si mooy loolu menuisier yi di dagge seen bant yi, menuisier yi seen machine boobu ñuy dagge seen bant yi, nga xam ne bu ñu ko tegee ci bant rek danaan ko tërr, daal di koy dagg ci dëgg ba. Machine boobu lay jël daal di koy teg ci bopp jullit bi, daal di koy dawal rek mu xaar jullit bi ci digg bi, tànk ak loxo jaar daanu nele, loxo ak beneen tànk ak loxo daanu nele, maanaam ci digg bi la koy xar. Su ko xaree, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na da koy daal di dajalewaat. Moom Masiixu Dajjaal da koy daal di dekkalaat, daal di koy woowaat ci aw turam ne ko jógal, mu daal di jógaat. Mu ne ko xanaa gëm nga ma, rey naa la ba pare dekkalaat la. Waaye gis nga ab jullit ni muy dëgëre pas-pas, jullit bi dafay weddiwaat ne ko boo ma doon rey di ma rey di ma dekkal, di ma rayaat di ma dekkal, di ma rayaat di ma dekkal, di ma rayaat di ma dekkal ba mu 100 yoon, da ngay kàcc, waxoo dëgg, yow yaay Dajjaal, seytaane nga, ay jinne dong nga àndal ñu lay jàppale ci li ngay def nii. Allahu akbar. Kon bu ko defee Masiixu Dajjaal day xam ne manul ci kooku dara, manul ci kooku dara. Mu daal di koy jàpp, yeew ko, ngodom ko, daal di koy yóbbu ca armée la, ne ko ana fan lañu suul say waajur? Jullit bi daal di ne ko fii lañu suul samay waajur. Mu daal di ne say waajur nu mu tudd, waajur wu góor nu mu tudd? Mu ne ko Sàmba. Jigéen ji nu mu tudd? Mu ne ko Kumba. Mu ne ko jógal, Kumba ak Sàmba, jóg leen ngeen wuyu seen doom ji. Yonent bi nee na ay jinne ñooy buqeekoo ci biir bàmmeel bi. Gis nga, du ñoom de, du ay waajuram de, waaye ay jinne ñooy buqeekoo ci biir bàmmeel bi, daal di jël melokaanuk ñaari waajuram ya, daal di taxaw ne ko yow sama doom, Kii mooy sa boroom, kii mooy Yàlla, wuyu ko ci woote bi mu lay woo, topp ko soo bëggee texe. Ñun dey ñoo ngi texe fa la ñu nekk ne le. Waaye ba tey jullit ba day xam ne lii mbirum seytaane la, day xam ne seytaane mën na lu ëpp lii. Jullit ba day des ak pas-pasam naan Yàlla mooy sama boroom, yonent bi mooy sama yonent, alquran mooy sama téere, lislaam mooy sama diine ji may jaamoo Yàlla te ci lay dee. Yow yaay Masiixu Dajjal, da ngay kàcc, waxoo dëgg. Allahu akbar. Pas-pas bu dëgg rek ngi noonu, mbokk jullit ñi. Yal na Yàlla defal tabaaraka wa taala defal ñu pas-pas bu tol noonee balaa Masiixu Dajjal di ñëw. Mbokk yi, wax naa leen ne histoire Masiixu Dajjal buñ koy topp di ko jàng, dañuy yëg ne wax dëgg ak Yàlla ci situation yii jullit ñi toll, waaye si bu ñëwee dina bari taalibe lool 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 lool. Kon mbokk jullit ñi, nan leen préparer suñ bopp, nan leen préparer suñ bopp ci gëm Yàlla tabaaraka wa taala, gëm gu dëggu, ngir ñu mën a jaamaarloog fitnay àdduna yi. Ndax kat fitnay àdduna laa la wax, bu ci mën a doon, moo xam fitnay corona la, moo xam fitnay Ebola la, moo xam fitnay virus la ak xeetu virus bu mu mën a doon, wala sax fitnay crise la, crise moo xam crise bu mu mën a doon, wala sax fitnay Masiixu Dajjal la, ak lu mu am kattan am kattan, amul dara luñ ko mën a jaamaar lool, man ci xeex ak moom lu ëpp doole gëm Yàlla, feesal suñ xol yi ba mu fees dell ak imaan, di ñaan Yàlla, di ko jéggalu suñuy bàkkaar, te li nga te di sukkandiku ci moom te wàkkirlu ci moom. Amul lu ëpp doole loolu, amut lu ëpp doole loolu. Kon mbokk jullit ñi, kenn ku nekk tamit moo am responsabilité yi xamal boppam ki nga xam ne mooy Masiixu Dajjal, waajalal ko boppam, waaye waajal ci limit li nga xam ne mooy njabootam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kat ne woon nañu bokk na ci mujjug jamono, bokk na ci liy wone ne Masiixu Dajjal léegi mu ñëw, mooy nit ñi dootuñ waxtaane ay mbiram. Waaw, dootuñ waxtaane ay mbiram. Loolu sax moo tax ñu relever défi bi di waxtaane ay mbiram, mbokk jullit ñi. Yonent bi nee na imaam yi dañuy noppi ci ay mbiram, maanaam xutbakat yi dootuñ ci xutba, kaw minbar yi dootoo fa dégg nit ñi di xutba di leeral mbirum Masiixu Dajjal. Conférencier yi dootuñ ci wax, kenn dootul def ay conférence thème bi nekk thème mu Masiixu Dajjal ñu ciy wax, kenn dootu ci wax. Borom xam-xam yi dañ ciy noppi, dañuy mel ni sax dañ jànguñu ko wala ñu fàtte ko. Bu ko defee nit ñi nga xam ne jànguñu, nit ñi nga xam ne ay analphabète lañ, ñoom si xëy na jotewuñ ca téere ya, ñoom du ñu yëg ne am na mbindeefum Yàlla muy feeñ ci jamono di ab seytaane, di ab noonub lislaam tudd Masiixu Dajjal, fas yéene ñëw détruire li nga xam ne mooy pas-pasu jullit ñi. Ñoom duñ ko xam. Booy waxtaan ci mbiram sax, tur bi rek da leen di def jàppi reetaan, Masiixu Dajjal da leen di jàppi ree, dégg nga, ñuy imaginer loolu nan la war a mel ak mbir mi nekk ay imagination su ñoom, doo ko defee da duñ ko xam. Wallahi am na ci jullit ñi ñoo xam ne xamuñu Masiixu Dajjal, te loolu muy danger bu rëy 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 rëy. Responsabilité bi di dellu ci borom xam-xam yi, ndax yonent bi newoon nañu bokk na ci liy wane ne léegi bu ñëw mooy boroom xam-xam yépp dañuy nopp ci mbiram ba fàtte ko. Bal sax am nañu jàng sax ñoo xam ne maîtriser wuñu histoire Masiixu Dajjal, te loolu affaire bu danger la, jafe-jafe bu rëy la. Ndax yonent bi newoon nañu bu Masiixu Dajjal dikkee ci jamono fekk man yonent bi maa ngi dund, yëg leen ne man dinaa dox seen diggante ak moom, maanaam du leen mënal dara, man dinaa dox seen diggante ak moom. Waaye bu fekkee Masiixu Dajjal nag ñëw na ci jamono fekk man yonent bi faatu naa, new ma fi, na jullit bu nekk jël responsabilité am te jëlal ko njabootam. Jullit bu nekk mooy taxawu boppam, aar boppam ci Masiixu Dajjal, waaye aar ci ki nga xam ne moom mooy say njaboot. Kon mbokk jullit ñi, mbir mi leer na, déclaration bi yonent bi def leer na naññ. Kon kenn ku nekk nag am nga responsabilité dem gëstu jiwaat histoire Masiixu Dajjal, xam ko. Waaye maa ngi lay yëgal ne amul benn armement boo mën a taxawee ci kanamam, amul benn kattan goo mën a yor mën a taxaw ci kanamu noonu Yàlla boobu di Masiixu Dajjal, ndax li ko Yàlla jox ci kattan moo ëpp yow li nga yor ci kattan, ci kattanu àdduna yi. Bu dee ay soldaar nga yaakaar, moom moo la ëppale soldaar. Bu dee armement nga yaakaar, moom mooy ki la ëppale ay armement. Bu dee maanaam ay jinne nga yaakaar, moo la ëppale ay jinne yum yor. Bu dee njibarkat nga, moo la dàqu njibar, moom Masiixu Dajjal. Kon lenn dong nga mën a jaamaarloog moom, lenn képp moo la mën a musal ci moom, comme ni ñu ko yonante bi alayhi salaatu salaam waxe, muy am gëm Yàlla gu dëgër këkk, imaan bu dëgër këkk goo xam ne wóor na la ne sa gëm Yàlla gi dara du ko jiixi jaaxa, dara du ko yëngal, dara du ko soppi. Sa wóolu ci borom bi tabaaraka wa taala, sa wakkirlu ci borom bi, sa sukkandiku ci Yàlla dëgër na dëgëraay goo xamante ne nii yaakaaroo beneen, yaakaaroo kenn ci doomu aadama yi wala ci malaaka yi wala ci yonant yi ak lu ñu kawe kawe daraja ku la xettali ku dul Yàlla.
Doo sukkandiku it ci lenn ku dul suñu borom tabaaraka wa taala. Yàlla dong nga yaakaar, Yàlla dong nga bàyyi ak say mbir, moom dong it moo toog ci sa xol bi, moom nga gëm suñu borom tabaaraka wa taala. Faw nga jeex takk ci loolu, dëgër ci këkk nag, wow ci koŋŋ. Loolu moo la mën a muccal ci moom. Kon mbokk jullit ñi, nañ leen teg suñu baaraam fii ba ëllëg insha rabbu samaawaati wal ard. Mu des nag ñaari tomb. Tomb bu ci jiitu mooy fitnay masixu dajjal. Yonent bi jàngal nañu ay yëf yoo xam ne buñ ko defee dinañ ci mucc. Kon li ñu mën a muccal ci masixu dajjal mooy suñ tomb suba incha allah. Ba ca topp mooy masixu dajjal moomee, ana kan moo koy rey, kan moo koy rey? Kooku dinañ ñëw ci ay mbiram ci kàttanu suñ borom tabaraka wa taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.